Xibaar bokk na ci mbokk yi, lakk gu métti gu am démb ci Touba Xelkom, diggante autoroute à péage la ak marché central bu jën ca Pikine. Yàqu-yàqu yi bari na fa, donte nag borom bi def na jàmm, bakkan loruwu fa. Nafisatu Si nga fa woon ak Ababacar Kamara.
Desatul file. Tàkk-tàkk yi fi amoon nag te kenn xamul fu mu sokkee ko, yóbbaale na lépp lu nekkoon ci yoonam.
Ba ma ñëwee fekk naa sapeur yi nekk fi di fay, mais boobu fekk naa ne atelier bi moom daanaka li fi nekkoon lu baax yëpp daanaka lakk na.
Laata may egsi fekkee sapeur fay mu ngi commencé fay, mais fekkee kër gi yëpp seey na moom. Sunu kër daal maanaam boo xool li ci génni mooy ñi nga xamante maanaam seen kër kii seen buntu dafa jàkkaarloo nag buntu kër gi.
Ay këru baraak, benn boutique ak atelier menuiserie ñoo tàkk ba jeex. Nemmeeku wuñ ci kenn ku ci ñàkk bakkanam, waaye li fi jot a tàkk buñ ko xaymaa ci xaalis am na solo loolu.
Amoon nañ fi juróomi armoire yoo xamante ne ñu ngi fi woon, ak tamit ay lal, maanaam lu man ñeenti lal, ak tamit loo xamante ne ay neuf portes yoo xamante ne dafa àndoon ak cadre am, ak ay meuble coin yoo xamante ne yooyu yëpp mu ngi fi woon, ak yeneen armoire yoo xamante ne maanaam lépp ñëwul woon, mais lenn li buntu yeeg yooyu ñëwoon na, yooyu yëpp yàq bokk na si li nga xamante ne moom lañ yàqule fii. Armoire yi nga xamante ne moom la moo fi nekkoon yëpp, yooyu yëpp dañ ñu ko commandé woon. Ki yëpp buñ ko xaymaa jege na 2 million si xayma, wante li ñu gën a jàpp mooy ëpp na ko sax.
Fii moo nekkoon sama néeg, lal ak armoire ak coiffeuse ak samay bagage yëpp. Am na yu nekkoon suufu lal bi, am na yu nekkoon ci kaw armoire bi, ak samay takkaay ak sama yëpp daal, lépp a yàqu.
Suñu néeg moom boo ko xoolee maanaam suñu armoire moo fi nekkoon ak suñu ñaari lal ak suñuy bagage moo nekkoon suñu néeg bi.
Gox bi nag ñuy woowee Touba Xelkom am na fi parc de bois, ay atelier menuiserie. Musiba yi tamit mënu fa ñàkk ndax dëkkuwaay yu xat.
Man jàpp naa matuwaay yi ñu war a jël mooy neexul a wax nag, mais kër yi nga xamante ne ñoo dend ak milieu yi ñuy liggéeyee, ñoom war nañ même bu fekkente ne mënuñoo dem tuxu yeneen place, mais war nañoo bàyyi xel ne kër yi ay baraag la, ñu bàyyi xel gën a prudent si taal yi ñuy taal ak sondeel yi ñuy taal ak yooyu ak xal yi nga xamante ne moom la ñuy toggee ak yooyu yëpp, ndax milieu bi ñun ñu ngi fi, ndax ñun ñoo leen di may matt bu ñuy toggee, te loolu yëpp dafa gaaw a taal bërëb. Yooyu yëpp daal war nañ ci bàyyi xel.
Touba Xelkom mi ngi nekk ci diggante marché central poisson ak autoroute à péage bi. Dem fa nag jafe na loolu ndax soo yi li ko firndeel rek mooy bi tàkk-tàkk bi amee jafe woon loolu ngir waa sapeur pompier ñu daal di fay jàll pour jéem a fay safara si.